Alxames 12 ci weeru juin atum 2014, mbokk yi teewlu Télévision Futurs Médias, bismillah ci xibaaru digg bëccëg bi. Ponk ci gën a fees, jàngoro ya Ebola ndax dafa yegg ci Sénégal. Prélèvement biñ ci def jamono yi dina ci indi leeral kañu njort ni moo ko am. Doomi Guinée la, atam toll ci 30, toll ci 20 jàpp 30. Ña ngi ko entré ca centre de santé bu Colobane, daañu ko yóbbu ci service des maladies infectieuses ba nekk ca hôpital Fann. Jëwriñ ji dénk nag wàllu wér-gu-yaram gën nañu dooleel seen matuwaay ngir bañ a may jàngoro ji bunt bu mu duggee Sénégal. Leneen ci ponk xibaar yi, ca Wakaam la. Foofee nag liggéeyub tali ba ñu fa door tere na askan wa di dem ak di dikk na mu leen neexee. Chauffeur seet naka noonu daanaka dañuy teggi ngir wutali seeni yoon. Tey ji nag askan wa fa yeewoo sax jot nañu laale ak ñay liggéey ca tali ya. Ñoom la ñu njort rek moo di ne mbiri élection dong mooy tax ñu amal lu ni mel. Ci leeral daan ci déglu suñu ndaw la ñu fa nekkal, Aliou Kane. Tey ji nag focus bi ñu ngi ko jagleel liggéeyu xale yi, tout tànk yi ñu faral di liggéeyloo, muy liggéey bu metti lool te du dëgg du yoon, jaaduwul ñu di ko tere sax ci wàllu yoon. Ñu gis ne nag xale yooyee léeg-léeg sax dañuy jànkonteel ay jafe-jafe, léeg-léeg itam liggéey boobu dañuy gis ni wóorul lool. Ci wàllu tàggat yaram daanu addu ci coupe du monde bu Brésil. Tey jii la tàmbali coupe du monde ba foofee ci Brésil. Match jongante bi nga xamante ne nag lubbite bi la dina dox ci diggante Brésil ak Croatie. Lii ponk yi buñ ci boole li yéen kaay xëyandu, xibaar yi day daal di yemb. Yaatal geeg faram fàcc gi nes tuut lay doon. Jàngeen jëf ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Ni ma ko waxee woon ci ponk xibaar yi, liggéey ba ñu door fële ca Wakaam di liggéeyu taliba tere na askan wa di dem ak di dikk na mu leen neexee. Tey ji sax askan wa fa yeewoo jot nañu laale ak ñay liggéey ca tali yooye. Chauffeur seet naka noonu dañuy faral sax di teggi ngir wutali seen yoon. Foofee ca Wakaam dañu fay fekki suñu ndaw ba ñu fa nekkal, Aliou Kane. Maa ngi lay nuyu.
Fatou Kiné, maa ngi lay fay.
Aliou Kane, maa ngi lay nuyu.
Fatou Kiné, maa ngi lay fay.
Aliou, kon dafa mel ni niñ ko waxee rek, askan wa yeewoo foofee ca Wakaam jot nañu laale tey jii ak ña liggéey ca talibe. Ndax mën nga ñu wax lan moo indi laale googu?
Waaw, ni nga ko waxee rek noonu la demee. Askanu Wakaam ci cité avion dañoo taxaw temm ngir xeex benn mbir, moo di mbedd yi nga xamante ne dañ ko fatt, jal ko suuf nag bu bari sax. Suuf soosu nag mu ngi bàyyeekoo ci liggéey bi nga xamante ne waa Sotracom ñoom ñoo ko sumb si gox bi ngir defaraat ko, ngir waajal nawet bi ci wàllu assainissement ak yeneen yi ni mel. Ñaxtukat yi nag ñoom dañoo ne dem bi ak dikk bi dafa am ay jafe-jafe yu bëri sax, parce que oto yi mënatuñu yegg si ñoom fi ñu nekk seen dëkkuwaay. Ba tax na si suba si sax ñoom suñuy dem liggéey dañuy obligé dox lu bare bare doog a am oto. Suñuy ñibbisi it noonu lay demee. Ñoom sax dañoo jàpp ne liggéey bi nga xamante ne sumb nañ ko, politique dong moom moo ko lal, ndaxte 5 at a ngi nii ñu ngi doon laaj ngir ñu defaral leen seen gox bi, ndaxte ndox mi dafiy taalu bare. Waaye dañoo xaar rek ba élection yi jege ñu daal di daal commencé di liggéey liggéey bi. Te liggéey bi sax weer a ngi nii gisuñ kenn koo xamante ne mu ngi ci yëngatu. Ay jaamaarloo nag xawoon na fi am diggante liggéeykat yi ak waa gox bi. Moo tax sax ma jël ki nga xamante ne moo fi nekkal waa Sotracom, mu ngi wuyoo ci turu Pape Mody Sy, moom moo yore liggéey bi, mu indi ci ay leeral. Pape Mody, nan la mbir mi demee?
Waaw, ku baax, comme ni nga ko waxee rek noonu la amee. Mais askan moom, je pense que su fekkee ne dañoo bëgg am yoon yu baax, comme ni nga ko waxee, yoon bi yàgg na bon, ñu ñëw pour defar ko. Defar kenn mënul, comme olof lu muy wax rek, buy balaa jëriñ toj. Bu ñuy defar yoon bi, il faut ñu fatt ko, defar ko ba mu baax, soog ko ubbi. Benn pour kaaraange ñiy liggéey, ñaar pour kaaraange li ñuy liggéey, parce que fii dafa bëri ndox. Béton armé lañ koy liggéeyee. Béton armé war na def au moins weer, weeru yàlla boo xam ni vélo sax waru cee daw. Da ngay xëy rek defar di arroser suba ak ngoon, bàyyi mu wow, loolooy tax mu baax.
Nee nañ aussi politique moo lal liggéey bi.
Loolu moom man du ma dugg ci cadre boobu, c'est-à-dire que ñun sénégalais su fekkee ne respecté nañu, su nee da nga soo nee da nga toog lu yàgg amoo tali bu baax, ñu ñëw di la defaral tali bu baax, da ngay jàpp ni sa wareef la ak sa yelleef nga jàpp ci loolu, et non askanale ko Leneen même politique yi, bu fekkee ne dañu war a defar, ñëw nañ pour defar tey, mais ñi nga xam ne ñoom ñoo moom li ñuy defar, nañ ko jàpp, sàmm ko mu baax pour su ëllëgee, ndax su ëllëgee ñoom lay jëriñ. Mais doo nee rek bëgg naa lu baax ba pare affaire bi du fi amee. Loolu je pense que teguwul ci yoon quoi.
Jërëjëf Fatou Kiné, kon su amul leneen looy leer lu ma delloo la ante.
Aliou Kane ma di ko jaajëfal bu baax foofee ca Wakaam, ni ko liggéeykat yooyee waxee, bu fekkente ne defar moo leen tax a jóg, ñoom askan wa leneen la ñu gis, jàpp rek ne politique moo lal lu ni mel, ba tax nag ñu doon mettit lu loole ba jotoon sax laale tey ci suba. Daañu ko gën a yaatal ci suñu leen jotaayu xibaar yi. Ni ma ko waxee woon ci ponk yi, lii di jàngoro Ebola ndax dafa yegg si fii ci Sénégal. Am na nag prélèvement bu ñuy def jamono yi fii ak ngoon, du ñàkk ñu am ci lu leer a leer, ndax ka ñu njorti ne moo ko am doomi Guinée la, atam toll ci 20 jàpp 30. Moom nag ña ngi ko jot a entré ca centre de santé bu Colobane, daañu ko yóbbu fañ ne mooy service maladie infectieuse nekk ca l'hôpital Fann. Waaye jëwriñ ji dénk wàllu wér-gu-yaram moom jël na matuwaay yëpp nag ngir gën a xeex jàngoro ji, bañ koo may sax buntu bu mu duggee Sénégal. Chérif Dia ci leeral.
Aw malade bi jóge Guinée, ay atam toll ci 23, di waxambaane wu góor, alerte na kilifa yi nga xamante ni ñoom ñooy yëngatu ci wàllu wér-gu-yaram. Fi mu toll nii nag jafe na ñu daal di wax ndax mbiram Ebola la am déet. Li wér te wóor mooy def nañ ay prélèvement ci deretam ngir yóbbu ko ca Institut Pasteur. Résultat yi ñi ngi koy xaar. Ñoom nag di kilifa yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk fii ci centre de santé bu Colobane, li ñu wax mooy waa ji démb ci 18 heures la daal di ñëw fii. Mi ngi fi ñëw ak ay wàccu ak biir buy daw. Ñoom nag njortees nan ne sax li ko dal du leen lu dul intoxication alimentaire. Ngir nag jël matukaay yi rek dara bañ leen a bett, kilifa yi yëngatu ci wàllu wér-gu-yaram daal di fi yebal ab délégation. Hôpital bi nag daanaka malade yu bari bi ñu ñëwee dañ leen a wax rek ñu daal di ñibbiwaat seen kër, ñu daal di koy désinfecté. Ñaari waxambaane ñoom ñoo def lu ni mel, ñu daal di lakk tamit yére ki nga xamante ni moom mooy malade bi, ñi àndoon ak moom it ñu daal di leen di désinfecté. Xibaar yi ñu mujj a jot mooy résultat yi ñu ngi koy xaar ci ngoon. Kilifa yi nga xamante ni ñoo jiite centre de santé bi fas yéene sax daal di jël patient boobu yóbbu ko ci service maladie infectieuse ya nekk ci CHU bu Fann. Ki nga xamante ni moom mooy jiite këru fajukaay gi nee na moom xibaar yi mujj a jot mooy waa ji wér-gu-yaram mi ngi am ak tan, ndax ma ngay wéy di lekk te tamit biir buy daw ba xaw a wàññeeku. Kilifa yi nga xamante ni nag ñoom la dénk wàllu wér-gu-yaram di dalal xel yi ne dispositif yëpp daañu ko jël ngir rek lu ni mel bañ a jéggi dayoo.
Chérif Dia, yàlla bu mu doon jàngoro Ebola, ndax bëgguñu ko benn yoon fii ci Sénégal ak fépp sax ci yeneen réew yi nga xamante ne jotuñu ko gis. Dañuy daal di des ba tey ci wàllu xibaar yi, wax nag ci li nga xamante ni moom mooy ñaareelu plan bi soxal xeex jàngoroy choléra, paludisme ak jàngoro ji di Ebola. Jëwriñ ji dénk nag ki nga xamante ni moom mooy préfet bu Ndakaaru, moom daal dinay lancé lu jëm ci plan boobee. Plan boobee nag fa ñu ko lancé, fa ñu tànn mooy Parcelles Assainies. Li ko waral nag bokk na ci nit ñi ñu gis ni bari na lool fa fee ca Parcelles Assainies. Nee nañ sax lu toll ci 200 demande ak 14, daanaka lépp waa service d'hygiène ñoom jot nañ leen traité. Alioune Badara Diop moo xamle lu ni mel, di préfet bu Ndakaaru. Ñu daal di addu ci leneen soxal wàllu wér-gu-yaram ba tey. Lu toll lu jege 76 ci milliards mooy budget bi nga xamante ne nag jëm na ci plan bi xeex jàngoro yi sida. Waaye nag ba nëga ni am na koppar yu ñu war a dugalaat, koppar googe nag des na, waaye partenaires yi dañu seetlu ni ñi ngi gën di dellu ginnaaw, ba tax na nag Sénégal war a jël ay matuwaay ci dolli financement am, bañ a wékkooti ca koppar yi jóge ca biti réew. Sénélec doon na amal juróom-ñaareelu ndajeem ci teewaayu njiitu jëwriñ yi. Dañ ciy ànd ak Aïssatou Paye Fall.
100 boo jël 80 ci ressources yi, partenaires financiers yi ñoo koy joxe ci lutte contre le sida. Ñu gis ne fonds yi mi ngi gën a wàññeeku, ba tax ne nguuru Sénégal wax ci def loxoom, lëkkaloog société civile, secteur privé ak ñeneen ngir xeex mbirum sida.
Le gouvernement doit poursuivre.
Bu ñu bëggee jàppale bu baax li di xeexum sida bi gannaaw bañ ci defee ay jéego yu am doole, gouvernement bi dafa war a yokk liggéeyam, taxawal ay financement yu bees ngir feebar bi gën a bañ a law. Partenaires yi nag dañu seetlu ni jamono ji dafa wàññeeku bu baax a baax, ba tax ne nguur gi dafa war a soppali doxalin te nag taxawal ay tëralin yu bees.
Riposte au sida efficace et durable.
Ay jumtukaay yu bees yoo xam ni plan stratégique national de lutte contre le sida teg na ko ngir am ay résultats yu gën a baax.
Nos travaux d'aujourd'hui devront aboutir à
Liggéey ba ñuy def tey war nañoo gën a mën a jàppale ba ñu jël ay décisions yu am solo. Ay jéego yu mag def nañ ko ci wàllum prévalence. Liggéey boobu nag la ko waral mooy qualité service yi nga xam ne ña ngi koy joxe ci suñu hôpitaux yi lée.
Et stable nous en fournit une parfaite illustration.
Bu weesoo lii yépp, nguur gi def na ci loxoom, waaye ay jéego yu bari des.
Naka la ñuy def ba sida du dem ci xale yi? Naka la ñuy def ba xale dootul juddu di am sida? Naka la ñuy def ba jeunes yi du ñu infecté wu? Naka la ñuy def ba nga xam ne en tout cas sida du jóge ci groupe yi nga xam ne fa la nekk di ñëw ci population générale bi?
Plan stratégique national de lutte contre le sida 2014 2017 nag am ay gis-gis yu bees. Bu wàllante bu bees am, bu ci kenn ñàkk bakkanam te buñ ci bedd kenn. Acteurs yépp war a taxaw temm ba feebaru sida mën stabiliser wu.
Aïssatou Paye Fall, gannaaw wér-gi-yaram, ja drogue bi la ñuy waxtaanee, drogue yu ñu jàpp ni dafa lëmbee Sénégal ak réew yi nga xamante ne ñoom ñoo fare Afrique sowu jant. Loolee la ñu xamle ci ndaje bu ñu doon amal. Ndaje boobu ñu def ko ci teewaayu njiitu jëwriñ ni Aminata Touré. Réew yi nag taxaw temm ngir gën a xeex drogue bi, waaye la ñu gis ni itam jaadu na ñu def ko ngir gën a xeex drogue bi mooy boole service yi nga xamante ne ñoom ñoo yëngu ci wàllu kaaraange ak ONU DC. Dañ ci ànd ak Aliou Kane, Mohamed Dieng.
Réewum Sénégal bëri na li fi drogue bi di jaar tukkee ci réew yi ko wër, ba tax na yee askan wi nag ci loraange yi mën a juddoo ci loolee doon wareef ci nguuru Sénégal.
Tey am def nañu waxtaan bu am solo ci mbirum drogue fii biir Sénégal, mais surtout ci sous-région bi, maanaam lépp li ñu wër. Xam nañu ni drogue bi naam am na luñ ci béy Sénégal, mais li ci gën a bare mooy li nga xam ni dafay jóge bitim réew di jaar suñu réew. Ci 5 weer rek jàpp nañu lu ëpp 4 tonnes. Donc pour wax ni en tout cas liggéey bu am solo ñu ngi koy def ci instruction monsieur le président de la République, te am naa yaakaar ne loolu bu continuer, ñun ñëpp mën nañu d'accord ni drogue yaakaar naa dootul jaar Sénégal. Te di wax aussi di ñaax suñu doom yi, suñu xale yi, pour ñu bàyyi drogue bi. Baaxul ci doomi aadama, baaxul ci seen wérgum yaram, te baaxul aussi ci réew.
Njaay ak jëndum drogue bi ci dëkk yu seq Sénégal yokku na lool ci at yi. Looloo waral sax kuréel gii di ONUDC taxaw temm ngir jàppale Sénégal ci xeex li jëm ci drogue.
Nous avons pas mal de projets pour lesquels donc nous travaillons au Sénégal, que ce soit sur la plateforme.
Ñun nag am nañu projet yu bare ngir jàppale Sénégal mu xeex jënd ak njaayum drogue bi. Wax naa ko sànq, kii rek li nga xam ne mooy Aminata Touré. Lii yëpp nag dañ koy def ngir jàppale jeunesse sénégalaise bi ngir mu mun a mucc ci fléau boobu.
Et la jeunesse de l'Afrique de l'Ouest ne soit pas si touchée en fait par ce fléau que constitue la drogue.
Ab conseil interministériel ni sër nañ ko amal ci fan yi ñu jëm. Loolee nag gannaaw ndaje mile ngir seet nag nu ñu war a def rek ngir xeex li jëm ci wàllu drogue.
Xibaar yi soxal tourisme, nañ koy gën a suqalee fii ci Sénégal doon na yitte lool nguur gi. Jëwriñ ji nga xamante ne nag moom la ñu dénk wàllu tourisme am na ay projet yoo xamante ni biral na ko. Projet yooyu nag mi ngi aju ci plan Sénégal émergent. La ñu bëgg nag moom mooy jël wàllu tourisme bi gën koo suqali, waaye tamit def ko muy moomeelu askan wi, ñu mën cee gis seen bopp, mën cee jariñu, mën cee liggéey. Waaye ci kat noonu it faaw ñu développer pôle yi nga xamante ne ay pôle touristique la ñu. Macky Tall, Thierno Laurent Mendy.
Tourisme doon ñaareelu priorité ci lii di plan Sénégal émergent. Ab ndaje amoon ngir waxtaanee projet chef de l'État ci secteur bi ak ni projet yi naree taxaw.
Dañu ñëw ak ministère du tourisme et des transports aériens, nga xam ni ci biir PSE tourisme dafa am rôle bu am importance ak transport aérien. Ñu def le point ak moom, xool fan lañ ci tollu, xool aussi li nga xam ni xëy na ay goulot d'étranglement la, maanaam loo xam ni buñ ko saafarawul léegi léegi mën na am lu muy jur ëllëg loo xam ni du baax ci secteur bi, maanaam par rapport ak objectif yi.
Jëwriñ bi ñu dënk wàllu tourisme ñëwaat na ci ponk yu rëy projet yooyu ak am solo secteur aérien.
Microtourisme. Microtourisme mooy tourisme boo xam ni day gën a jariñ askan wi, parce que président de la République bëggul tourisme privé yi nga xamante ni ñoo jóge bitim réew wala ñeneen ñi rek di ci jariñu. Dafa bëgg askan wi aussi di ci jariñu, te loolu microtourisme rek moo ñu mën a permettre loolu. Donc bo beneen ponk bi mooy pôle de développement touristique yi nga xam ni war nañ koo fexe taxawal. Beneen bi ci des mooy transport aérien. Lu am solo la, ndax dañ ne Dakar Sénégal hub la. Hub mooy foo xam ni ñëpp fay converger. Loolu nag yàlla moo ñu ko defal.
Sénégal am lu tollook 700 kilomètre ci ay tefes ak lu ëpp 3000 waxtu yu muy naaj at bu ne. Ñu war mën a romb 1 million ngi touristes yi fi ñëw par at, waaye li muy laaj mooy taxawaay politique bu wér.
Macky Tall ñu di ko jaajëfal bu baax. Xibaaru biti réew yi la ñuy tàbbi di ko doore fële ca Uganda. Foofee nag ka fa nekkoon njëwriñ ji nga xamante ne moom la ñu dénk wàllu jëflante ak biti réew bu Uganda, moom nag la ñu tabb jamono yi ngir mu jiite 69eelu Assemblée des Nations Unies. Moom moomee nag mu nekkoon nit koo xamante ne nii yàgg nañu ko ŋàññi lool ndax tuumaal nañu ko ci wàllu guerre. Tey ji nag moom la ñu def kon mu jiite assemblée boobee, donte sax réewi Afrique yi ñoom ñëpp ñoo manko woon daal di samp rek benn candidat ne moom moomee lay war a doon. Mu nekk nag koo xamante ne nii tam ni ma ko waxee rek ŋàññi nañu ko. Mi ngi tudd nag Sam Kutesa. Ci bu ñu fàttalikoo sax ci atum 2011 ci la tekki woon ndombal tànkam ndax tuuma yooyu nga xamante ne moom la ñu teg ci kawam. Dañuy des ci xibaaru biti réew yi ba tey ca Irak, nguur nga xamante ne nag moom nguurug islamique ba, waaye fipp ya ca bootu ñoom ña ngay wéy di xuus di nangu yenn gox yi. Tey jii ña nga wutali Bagdad, daanaka jege nañu ko lool muy pays réew ma Irak. Gannaaw boobee nag ni ki talaata ji jot nañu nangu dëkk ba nga xamante ni wax nañu ko Musul, daal di tamit dem ba beneen dëkk boo xamante ni jot nañu ko teg loxo. Tey jii nag seen digg ak Bagdad mi ngi toll rek ci 100 kilomètre. Ñu ngay wéy di xuus. Njiitu jëwriñ foofee ca Irak sàkku na nag ci réewum Amérique mu jàppale ko, wallu ko, su ko mënee sax ñu amal ay songu kaw. Loolee mooy li nga xamante ni moom la sàkku ci réewum Amérique. Dañuy daal di yegsi nag ci li nga xamante ne rek kon moom mooy yaatal gi tey ji. Yaatal gi ni ma ko waxee woon, ñi ngi ko jagleel liggéey bi ñu nemmeeku ci xale yi. Daanaka mu nekk xale yoo xamante ni dañuy liggéey liggéey bu tar bu ñu leen di faral di teg. Dañuy daal di dem ba fële ca benn quartier Fass 1. Quartier boobee nag bari na lu ñuy gis ay xale yoo xamante ni ñi ngi leen di teg liggéey yu am solo. Ñooñee di leen liggéeyloo sax ñoom xam nañ ni liggéey ñi teg xale yi jaaduwul. Xale yi nag bañ leen laajee, ñoom nee nañ bëgg nañu dem école, waaye nag amuñu maanaam moyen yu leen permettre ñu dem école. Faty Dieng.
Lan moo tax moo jàngi école?
Sama papa moom fi indi. Waaw, mu ne ma jàngi fii bu baax.
Soo sañoon di nga jàng école?
Waaw.
Ismaïla Silla ndaw la buy jàng wàllu mécanique. Ay atam néew lool ndax mi ngi toll ci 12. Moo ne de mi ngi jàppale njaatigeem ci liggéey bi. Fii ci garage mécanique bi nag, tout tànk yu bari lu ni mel la ñuy jànkonteel.
Koy yónni muy dem dox ji ay yeneen affaires yi ñu koy yónni, yónnente beeg yooyu noonu moo koy dem defe ji. Des fois ñu war a comme ñuy tas nii, ñu bàyyi ko fi moom mu tas ko ak kii. Non, duñ ko jox lu diis, dañuy xool moom li nga xamante moom la aajo.
Boo weesoo tuuti garage mécanique boobu, yaa ngi ci teg atelier Malick Sène. Moom mi di yëngu ci wàllu bois, dafa jàpp ne waayjur yi ñàkk moo tax ñuy liggéeyloo seeni doom.
Xale yi ci nekkoon lépp li ci ëpp bàyyi nañu daw. Jàngu métier bi du yegg parce que dañ la ciy jox xale, formation bi du mat, ñu foog ne mën nañu bëgg xaalis nag. Dafa am atu jàng métier ak at boo xamante ne bi dafa war a jàngi école. Bu jàngul école mu dem ci arab ba wala alxuraan ba. Mais dégg xam nga 10 ans wàcc ci suuf warul jàng métier.
Doomu Sénégal bi dafa jàpp rek ne waayjur yi dañoo war a gën a góorgóorlu, jàngal gune yi, yóbbu leen ci kër yi, teete leen ba nu màgg laata ñuy wax waxum liggéey.
Li ëpp solo mooy soo amee sa doom, balaa nga koy yóbbu mu jàngi métier, da nga koy yóbbu mu jàng école ndax mu xam dara, mën a bind, mën a lire, xam nga, pour su ñëwee ci métier bi teel a développé quoi.
Fii ci Sénégal nag, ay tuut tànk yu bari dañuy jànkoonteel ak liggéey seeni waayjur. Léeg-léeg sax ñu ne seen loxo jotul seen ginnaaw moo tax ñu leen yóbbu ci bërëbu liggéeyukaay yi.
Su ma sañoon damay jàngi, su ma amee doom dama koy dugal mu jàng école.
Faty Dieng, ñi tamit ay xale yu jigéen lañu, seen at toll ci 6 jàpp 15. Ñoom ay jaaykat lañu, dinañ leen di faral di gis ci feu rouge yi, ci gare routière yi ak it ci tali wala sax ci trottoir yi. Ñoom jànguñu l'école, bis bu set ñi ngi jànkonte lay jafe-jafe di ay risques yoo xamante ni am na ci liggéey boobee ñuy faral di def. Ñenn ci sénégalais ñu dajeel ñoom nag ñaawlu nañu lu ni mel. Dañ ci ànd ak di Saprera.
Ay gone yuy wër suba ba ngoon di jaay ci mbedd yi, ci garage yi ak ci feu rouge yi, di image bu Dakar waay yi tàmm gis, ñu bare ci sénégalais yi nag di ko ñaawlu.
Bëri ñu ngi jaay malgré que dañuy dimbali seen waajur. Am na ñoo xamante ne tamit dañ leen ko obligé quoi, parce que du seen parent moo leen ko imposé. Am na su mais comme liggéey loo si ay parents, si ay xale yoo xamante ne ay tout tànk comme l'âge de 10 ans ba 15 ans, ñooñu waruñ loolu foo xam ne dañu war a liggéey.
C'est-à-dire xale bu jàngul actuellement, Parce que jàng aussi dafa baax si éducation. Xale bu jàngul, li si ëpp mooy mu def lu dul noonu quoi. Te buy ñu koy forcer tam mu jaayi, du am benn éducation, loolu baaxul si xale.
Mais xale yi tamit danoo sonn, moo tax ñuy jaay. Fii da ngay gis xale yoo xam ne 5 at sax la ñu am wala 6 at, seen yaay fi ne di leen takkal ndox ñu naan, ndax dëgg bu dëgër bi, wax dëgg yàlla.
Ñëpp bokk nangu ne place gune yooyu nekkul ci mbedd mi. Mu am sax ñu gis ne gune yooyu amuñu benn kaaraange, ndax lu nekk mën na leen fekk ci seen liggéey boobu.
Banditisme, parce que boo jàngul defoo dara, tentation yi, bon, tentation maanaam ni lay xëccee pour def lu bon day yomb, parce que boo amul loo lekk, amoo loo naan, jaayoo, da ngay sàcc wala nga agressé.
Bon, danger yi bis bëri kay moom bëri na trop. Souvent ngay dégg yenn sacrifice yi, parce que benn xale mun na ñëw léegi, comme supposons nga ne ko léegi damay jaay benn affaire wala damay jënd lii, nga imposé ko ne kaay kaay jaay benn affaire léegi. Bu fekkee koo xam mun na ko jàpp man mu yóbbu feneen wala mu def ko loo xam ne naka su noonu, muy góor di jigéen.
Jaay bi am na danger. Xale kay, xale bu am ay 7 ans, 8 ans, 9 ans ñu lay jaay la, loolu danger la. Am na yoo xam ne ay xale yoo xam ne 5 at, ñun sax dañ leen di yërëm di leen tere njaay mi, mais seen yaay amuñu lu leen dundalee, dañuy dañ leen di yalwaan loo, ñii ñu yen leen ndox di leen jaay loo.
Liggéeyu gone yi, rawatina ñu jigéen ñi, muy lu ONG yu bare yàgg xeex, jot na nag fi mu toll nii nguur gi gën koo saytu.
Di sa Prera, liggéeyu ndaw ñooñe léeg-léeg dina gis ni dina sax gàllankoor ba ci dundinu xale mi ak xelam. Ci sociologue bi Jibi Jaxate, bu ñu sukkandikoo ci moom, nee na nag xale yi nga xamante ni dañu leen di exploiter, loolee daanaka daf leen di suufeel, dina dem sax ba xale bi xeeb boppam, te loolu warta nekk. Nafissatou Sylla, Youssou Baro.
Jëkk ndaw ñi di liggéey ba dee ngir rek daal di mën a dabu bànneexu seeni ay waa kër wala ñi leen di liggéeyloo, mu doon loo xamante ne saa su ne mu jural leen ay gàllankoor, rawatina seen nekkin ci askan wi.
Tey jii boo ko dee xool, bu ñuy liggéeylee gone gi, du ci ëpp dafa mel ni ay mag yuy wut xaalis la. Liggéey bi nga xam ne tey jii moom la xale yi liggéey dafa nekk forme noot bu ñuy def xale yi, mu nekk yenn saa yi liggéey bu metti, di leen yan loo xam ni seen doole attanu ko, seen xel attanu ko, yeggaguñu foofu ci seen màggu. Loolu dafay nekk loo xam ni effectivement day jaxase complètement dundu xale bi tey ba pare compromettre sa avenir am.
Beneen jafe-jafe bu ñu ci nemmeeku te ñu koy faral di ko ñàkkal solo muy jikko bu ndaw mi war a solo, muy faral nag di leen indil ay traumatisme.
Lu metti la parce que dafay nekk xale bi nga xam ne boo ko dee xool ci duma lay dëkk bés bu ne, ci ay jànni lay dëkk, ci wax ju ñaaw lañ koy jël di ko teg ci kawam. Xale boobu boo ko dee xool dafay dem ba boo moytuwul dootul gëmati boppam. Parce que li ñuy wolof di wax dërkiis mooy dem ba finalement saaga dootu la defati dara, jànni dootu la defati dara, yenn duma yi dootu la defati dara, faale wootoo dara. Loolu nag nit bu demee ba tollu foofu yàq nga complètement dundam.
Ngir kii di jàngat askan wi, palaasu xale bi feneen la fudul bërëbu liggéeyukaay bi.
Xale bi dafa soxla am ay baax, ay valeur, dafa soxla am ay jikko yu rafet yu nga xam ne dañ koy def ci moom, dafa soxla am xam nu ñuy dundee, dafa soxla am xam-xam bu sell bu nga xam ni ëllëg dafay taxaw loolu mu mën koo liggéey am lu mu tekki ci biir. Loolu nag daf ko war a jëlee ci kër gi. Mu jógee ci kër gi ma ngay jëm ci école jàngi fa xam-xam, ma ngay jëm ci alxuraan jàngi fa xam-xam, ma ngay dem ci atelier boo xam ni lañ ko fay jàngal day dëppoo ak dooleem.
Bu njëkkoon buñ daan liggéeyloo xale yi du leen lu yokku leen jom ak teg leen ci yoon bu am solo. Tey jii nag mu mel ni mbir yi dafa soppeeku, ñuy dem bay wax ni nag exploitation de l'enfant mu doon ab système boo xamante ne képp kuy politique war na ci jukk dakkal ko fi.
Képp kuy politique war na ko fi dakkal. Nafissatou Sylla, boo dee seet sax charte yi nga xamante ne nii jëm na ci sàmm àq ak yelleef doomu aadama, ni ko mbootaay xeet yi daal di xaatime, Sénégal it noonee la xaatime lu ni mel, waaye dafa mel ni sàmm ñu ko. Jafe-jafe nag jëm na ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy def loolee di liggéeyloo xale yi, daanaka duñu leen topp ci wàllu yoon. Dañ ci ànd ak Fatou Bintou Konté.
Fii ci Sénégal toll na ci million lu tekk ci ay xale yoo xam ne ñi ngi am 5 at jàpp 17 at yoo xam ne dañuy liggéey. Mu di lim gu takk goo xam ne ku ko dégg da nga jaaxle. Moo ne de moom Sénégal ratifié na li nga xam ne moom la ñuy wax Convention des Nations Unies sur relative aux droits des enfants.
Dañu jël ay loi bi si njëkk mooy code du travail, moom mooy réglementé liggéeyu xale yi, liggéey de manière générale. Mais code du travail boobu si article L145 dafa wax, dafa joxe âge bi nga xamante, at yi nga xamante ne xale bu si tolloo si la war a dem daan dooleem, nekk liggéeykat.
Ñuy xeex liggéeyub xale yi toll na léegi ci ay at, wante ba tey benn résultat amuñu. Li ñuy wax ñàkk teg daan ñi nga xam ne ñoom ñoo koy def moo ko waral.
Loi yi am nekkul loo xamante ne nii peut-être dina teg ay daan yu metti ñi nga xam ne dañuy liggéeyloo xale yi. Donc ba tax na si fànn boobu, au niveau du ministère du travail Ñu ngi nekk ci benn processus boo xamante ne nii dañuy xoolaat texte de loi yi ñu am, charte yi ñu am yëpp ci wàllu xale yi, ñu jéem ko yeesalaat.
Ngir xeex nag li nga xam ne moom mooy liggéeyu xale yi ci mbedd mi li nga xam ne mooy sensibilisation daf cee war a am. Ñi nga xam ne ñoom ñoo koy def ba tey xamuñu jëyi jëm ci indi.
Saafara bi, comme niñ ko xamee, nekkul loo xam ne lu yomb la, ndaxte wàllu liggéey xale yi dafa am acteurs yu bari yoo xamante ne nii peut-être nekkuñu rek ministère du travail ñoo xamante ni daf leen soxal. Ministère du travail si la, buñ ne wàllu jàng mi, éducation nationale si la, ministère de la famille aussi si la, ministère de la justice, même aussi ñi nga xamante ne nii organisation de la société civile bi def nañ ko seen liggéey. Donc foog naa il faudrait que li ñuy wax synergie d'action, ku nekk jàpp benn côté, jàpp ñu xëccandoo dem benn boor.
Fii ci Sénégal nag, li ñuy wax travail des enfants dafa nekk loo xam ne lu yàgg la. Dindi ko fi dina nekk lu metti, te li nga xam ne moom mooy législation bi jamono ji mënagu ci dara.
Yegsi nañu ci xibaaru tàggat yaram yi. Coupe du monde 2014, Brésil aye tey ji dañuy daal di dem nag ba Brésil fekk fa ka ñu naan dee Tubaab Njaay. Moom nag tey dinañu indil leeral ci la nga xamante ni moom moo xew fa fee ca Brésil, muy waajkaayu coupe du monde boobee ñu di ko amal tey ji. Lu bite gi war a dox ci diggante Brésil ak Croatie. Dee Tubaab Njaay, bu dee yaa ngi may dégg, maa ngi lay nuyu foofee ca Brésil.
Allo, maa ngi leen di sant, di leen nuyu, di nuyu téléspectateurs yi.
Waaw, comme ni ma ko waxee rek, tey jii la ubbi tépp coupe du monde 2014, Brésil aye, nuñ koy waajalee foofu, ndax lépp yemb na?
Waaw, xam nga, comme nuñ ko di waxee rek, xam nga Brésil moo organisé, moom lañ jox pour mu aye. Depuis 7 ans ñu ngi koy organisé. Léegi nag mooy àdduna bi yëpp ñu ngi ubbi woon seen bët ci manifestation yi fi amoon, parce que dañ foogoon ne xëy na manifestation yi dina yàq coupe du monde bi. Mais pour le moment manifestation yi léegi baissé na, malgré que am na mécontentement ci biir dëkk bi. Léegi lu dëkk bi wax, dañ ne bon, comme élection présidentielle ak législative ak sénatoriale c'est en octobre, nee nañ léegi ñoom ñëpp nañ jàpp nekk derrière le Brésil, supporter ko, parce que ñoom ñooy ay organiser. Léegi nag suñ paree nag dégg jéem a ñaxtu seen problème. Mais pour le moment coupe du monde bi tey lay door entre Brésil ak Croatie, mais déjà police bi arrêté na genre fi arène bi nekkee yëpp, nga xam ne foofu moom kenn doo fa mën def manifestation. Aussi pour dem fa métro da nga mën a jël mbaa bis, oto sax duñ ko autorisé pour mu traverser. Moo tax ma mën ne la fu mu nekk nii dëkk bi ñëpp ñu ngi taxaw di xaar, te manifestation yi peut-être mun na am, mais du dem, du am nam amee woon daaw, parce que daaw gouvernement bi dañ leen a bettoon, parce que c'était des mouvements spontanés. Mais bii pas xaw nañ defar seen bopp.
De Tubaab, ndax yaa ngi may dégg? Ndax rek mën nañu àddu rek ci benn laaj bu ndaw laata ñuy tàggatoo.
Waaw.
Ñoom liggéeykatu métro yooyu waxoon nañu daañu gàllankoor dugg ba ca stade boobee war a dalal match d'ouverture bi, mbaa seenuñu leen fa benn yoon, ñoom liggéeykatu métro yooyu?
Non, seen wuñ leen fa. Léegi pare nañ, seen grève bi jeex na. Mais li gouvernement bi ak waa FIFA di xaw a am tuuti ñaaw njort mooy day am kii ouverture bi day am, te dafa war a am ay discours. Comme daaw si coupe des confédération bi dañ leen doon yuuxu, ñoon foofu la seen problème bi xaw a nekk. Dañoo xaw a am tiit ndax buñ fekkee dañuy def discours, population bi ñu nekk, xam nga dañuy transformé wu en spectateur si biir stade bi, te stade bi doo mën a tere nit mu bañ a yuuxu.
Mu bañ a dugg. Ñu di ko jaajëfal.
Foofu la mën a am. Mais nag problème bi, je crois que warul am problème foofu pour la manifestation, xëy na si gouvernement bi.
Ñu di ko jaajëfal bu baax moom de Tubaab Ndiaye foofee ca Brésil, mu doon ñu wax rek match ba ñuy waajal, muy match d'ouverture ba. Dañuy daal di des foofee ca Brésil ak suñu ndaw ya ñu fa nekkal, ñu wax nag ci li nga xamante ni moom moo jëm ci supporters ya. Suñu ndaw ya nag am na ñu jot a dékk seen i micro ca l'aéroport bu Rio. Ñoom ñooñu nag kontaan nañu lool, dañu sax yàkkamti coupe du monde bi tàmbali. Mame Fatou Ndoye moo xarma.
Aéroport international bu Rio de Janeiro, ay waxtu rek des ci tàmbali Coupe du monde bi. Mu mel ni nag ñi nga xam ne ñoo bëgg football ñi ngi jugee fu ne ci àdduna bi.
Pérou bokkul ci phase finale coupe du monde bi, waaye ay supporteram jóge nañ seen dëkk ñëw ngir participer ci fête bi.
Perú. Ah non.
Ah, man maa ngi jógee Pérou, te xam nga sama dëkk 82 lañ ko ñëw ci coupe du monde. Loolu mu nga xewoon ci réewum Espagne.
Brésil nag, boo ko déggee di nga xalaat futam, di nga xalaat ay géejam, di nga xalaat ni tamit ay nitam ñu am Pastef lañ. Mu mel ni nag looloo attiré ñi nga xam ne Londres lañ jóge.
Man maa ngi jógee Angleterre. Gannaaw nag vol bu yàgg bi nga xam def nañ ko, ñu ngi nii léegi yegsi nañu Rio. Ñu fas yéene ñëw nag découvrir ñi nga xam ne waa Brésil seen culture, ànd ak ñoom, waaye itam def ay vacances yu am solo ba noppi itam profité ci climat bi.
Français yi ñoom nee nañ wóoru leen ñu gis seen équipe jouer, muy équipe de France, ndax bi ñu jëndee seen billet mot na at, waaye teewul ñu bëgg fekkee lii ni mel.
Pour vous dire la vérité, ça fait 11 mois qu'on l'a prévu. Donc il y a.
At a ngi nii ñuy waajal xew-xew bi, jënd nañu suñu ay billets ngir daal fexe ba ñëw teewee yi fii ci Brésil. Ah, France nag, ñun li ñu ci jaaxal rek mooy du ñu fekkee jongante bi muy def fii ci Maracana, ndax ñoom bis bi ñu fi ñëw ci ñu jël avion ngir ñibbi France.
Au Maracana, nous on prendra l'avion pour rentrer malheureusement.
Soo doxee tuuti gis benn espace boo xam ne voyageurs yi mën nañ fa ñëw noppalu. Ki nga xam ne nag mooy gérant structure bi yaakaar ni nag Rio moo nar a nekk ci dëkk yi gën a fës ci mondial bi.
In Brazil, I think Rio is better because.
Ci sama yaakaar, Rio mooy dëkk bi gën a neex ci Brésil, ndax lépp am na fi, ay plage, nit ñu baax ak yëpp. Foog naa ne daal fii dina neex.
I think it's one of the best in Brazil. We have a lot of good things to do in Brazil.
32e édition mondiale bi nag, boo ko seetloo, FIFA soxlawul publicité bu bëri, ndax boo déggee turu Brésil rek sa xel dem ci football.
Mame Fatou Ndoye, match d'ouverture bi diggante Brésil ak Croatie bari nañu ko yàkkamti, waaye nag xel sax nee nañu dal na ci stade yi nga xamante ni moom moo war a dalal jongante yooyu. Abdoul Aziz Kane.
Stade Sao Paulo moo nar a dalal match d'ouverture bu coupe du monde bi diggante Brésil ak Croatie. Mu nar a nekk match bu ubbeeku bu ñu xoolee mën-mënu ñaari équipe yi. Brésil bi dalal coupe du monde bi dina jéem a am juróom-benneeli ndam ci palmarèsam, dina jéem a tamit gagné match bu njëkk bi ngir defal brésilien nga xam ni dañoo fippu balaa coupe du monde bi di tàmbali, ndax xaalis bu bëri biñ ci dugal. Ci match bi nag, sélectionneur brésilien bii di Luis Felipe Scolari, équipe am mat na, kenn manqué wul. Waa Croatie dinañu jéem a xajamal feetu brésilien yi. Ca Croatie nag, kii di Nico Kranjčar du football ndax dafa gaañu, waaye ñii di Luka Modric, Mario Mandzukic, Ivica Olic wala Ivan Rakitic dinañ teew. Brésil ak Croatie tase woon nañu premier tour coupe du monde 2006. Brésil moo jëloon ndam li ak bitu Ricardo Kaka. Kii di Jérôme Valcke di secrétaire général bu FIFA nee na mën nañu am yaakaar ci stade brésilien yi, ndax dañoo doom lam-laamee dinañ pareem déet. Lii nag nekk nouvelle bu baax ngir compétition bi. Bal bi mën naa tàmbalee daw na, spectacle bi jolli.
Yegsi nañu ci càppaandaw gi, li yéenekaay yi xëyandoo ak borom jërë ngeen jëf lay doon.
Jërë ngeen jëf. Karim Wade ma ca kaso ba caafa ngay bëgg a xam ci ay mbiram. Observateur nañu Karim Wade moomee 31 fan ci weeru sulet dañu ko war a atte, waaye jamono ji ay avocat ñoo gën a jaaxle. Sabab li moo di cour répression enrichissement illicite di CREI yi ñoo ne duñu leen jox dossier Karim Wade bi ñu lijjanti ko li fekk neewuñu la yow ba 7 fan ñoo ca des. Yéen a kaay bi dañu loolee avocat ya ngi koy ñaawlo, boole cekki dem ca kanamu ñuy xeex ak yelleef doomu aadama fas ku fa yéene jéebaane. Waa cour répression enrichissement illicite, observateur nañu la ñu wax ci moom li mbir moo di nee nañuy cour d'assises sax bu ñu fay àtte nit, bu ñu ne des na 7 fan te la ñuy soog a jox dossier ba avocat ya ngir mu càmbar ko. Kon bi di Karim Wade dossier ba mënuñu ko jox avocat yi léegi. Léegi Modibo Diop libar na noonu la ko Le Soleil bindee. Ki fi jiite woon ASER jamono, yéen a kaay bi dañu démb la ñu ko bàyyi mu dellu njóobeen. Le Quotidien nañu Modibo Diop njiital ASER, Modibo Diop mi daan branché dëkki kaw yi ci courant, branché nañu ko ci liberté. Sud Quotidien nañu liberté ga da koo arrangé, da koo lijjanti gannaaw 3 at ak genn wàllu yu mu def ci kaso bi. Démb la cour d'appel Dakar jël beneen dogal ci ay mbiram. La mu ca dogal moo di 3 ati kaso la ñu koy tëj, te fekkoon na moom Modibo Diop mu def ci kaso bi 3 at ak genn wàll. Lii tax ñu bàyyi ko, dañu ko bàyyi rek mu yëkkati kàddoo ci laas ay kàddoo ma nga fa. La mu wax moo di ñi ko tëjlu mooy kàngam yu kawe yi nekk ci biir Parti démocratique sénégalais. Modibo Diop ne kaso miti na miti goo xam ne boo fa jaaree ba jàll doo ko yéene sax ki nga gën a bañ. Populaire nañu Modibo Diop fa mu génneeg fa mu yoraate ay tànkam ci géew politique bi benn la. Enquête dina kay mel ne ku naan ko mooy ki jara bàyyi xel nag ne kenn sóoru ko woon dikk na te bu ñu moytuwul wootee local yi mooy ki ko nar a salfaañe. Modibo Diop ne ñu ci xët njëkk journal bi Macky Sall sama gayen la, ñamu gayenal woon tey bëgg a tàggoog ñoom moom Macky Sall. Walf Fadjri nañu moo di waa Macky 2012 ubbi.
Journal bi Macky 2012 ña ca nekk am nañu lu leen metti, boole ceekit amuñuy koppar sax yu doxal seen kuréel googee. La ñu jàpp ñoom ñëpp Walfadjri nañu moo di nee nañu président Macky Sall daf leen a wor ba noppi indil leen rakkam ngir mu toroxal leen. Macky Sall ak ni muy falaateeg anam yi muy takkalaatey ndombal tànk lépp ci aw xeet la ko teg. Ma teg Walfadjri te jël Le Quotidien fekkaat ko fa moom njiitu réew mi Macky Sall. Yéenekaay bi dañu la aju ci neppaat ak ay yëngoom, ndaje mi ñuy waajal ci Ndakaaru di sommet de Dakar jëme ci wàllu infrastructure, bu ñu moytuwul ca la nara la jee ba xalangu ne aw na ca yoon wa. Am na it ay njiiti réew yoo xam ne invité nañ leen ci te seenuk ñëw wóoragul. Li wóor dëgg tey lay door. Xibaar baa ngi ci Le Soleil mu di coupe du monde bay am ca Brésil. Journal bi xëy ci xëtamu njëkk. Yéenekaay bi dañu bal ba tàkk na. Waa sport faylu ko nañu coupe du monde bay am ca Brésil tey jii lay door bu 8 waxtu ci ngoon jotee, maanaam 20 heures. Brésil may daloo xew wa ak Croatie ñooy door yëf yi. Yëf yeneen yu soxal Sénégal mu di élection locale yi ca laa jëm. Yëral xëtu njëkku la Sénégal. Waykat bii di Queen Biz la journal bi xëy jox kàddu gi. Queen Biz mi ñu boole ci lisub Géejawaay ba ma ngay xëy di tagg boppam ci journal bi. La mu njëkk a leeral moo di Alioune Sall rakki Macky Sall, moom Queen Biz xamu ko. La mu xam dëgg mu nañu moo di wàllu politique ndax am na cay lijaasa. Queen Biz ak li ñu koy waxal ci col ko gu bon, mu ne col gu bon amu ci, samay at ni mu toll noonee lay solo. Ñu fekkaat ko ci Observateur. Queen Biz ak robam bu gàtt te baax xëy ñu juugal ay kiwisam ci journal bi ba noppi tegal ñu ci ne ci réew mi duma fi n'importe qui.
Ñu di ko jaajëfal Mamadou Mohamed Ndiaye ñi fete woon ci machine bi ak ñi jàpp ci xibaar yi bu mu sotti. Cant ngërëm ñeel na leen. Rédaction bi dina fi teewaat 19h30 ak 20h ak yeneen xibaar. Jaa ngeen jëf ci ànd avec Télévision Futurs Médias.